Asalaamaaleykum sama mbokki jullit yi, mbokki Sénégal. Ginnaaw bañ leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, ñoo ngi fii nag ci frontière u Maroc bi. Dañoo waroon traversé. Ñi ngay gis nii ñëpp suñuy mbokk immigré lañ. Ñenn ñi France lañ jógee, ñii Belgique, ay Allemagne, Italie. Dañoo ñëwoon bëggoon a traversé. Léegi biñ passé bateau bi, ñu cassé ñu suñuy passeport, wan ni mën ngeen a dugg. Ñu dugg, dem douanier, def suñuy formalité yëpp, ñuy dem. Léegi bi ñu demee ba ci yoon bi, ba à 200 kilomètres de la frontière, léegi ñu téye ñu fi, ni léegi du ngeen génn Maroc. Te ñun dañ fiy jaar donc ñun dañ fiy transiter, on est légal. Wax dëgg Yàlla, lii nag métti na trop. Ñii ñëpp nga gis ni ay borom njaboot lañ, ku ci nekk amoon nga programme boo xam ne da nga koo teg. Mais nag xëy na lii la Yàlla tudd. Mais tamit lu métti métti tamit, luñ sañoon lii autorités yi jot ci daal, ku ne man cee jàngat, xam tamit ni lii métti na, parce que ñii dañ fay ñëwoon donc ngir daan seen doole, bëgg a ñibbi, wunu ñoo ñibbi, métti na trop. Ku mel ni sama gars yi ñi ngi nii, bu ko defee ma bàyyi leen ñoom ñëpp, ku ci nekk wax ci say kàddu, ñu mën a xam daal, bu ko defee autorité yi mën cee jël. Sëñ Mazou.
Waaw, asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, particulièrement nos autorités sénégalaises. Ñun nag vraiment dañuy ñëw auprès de vous pour demander leen ngeen def lu mu gën a gaaw, parce que nous sommes pas en situation irrégulière. Dañoo dugg ci dëkk bi nag. Bi ñu ciy dugg, dañ cee dugg légalement, nekk ay doomu sénégalais, dem daani woon suñu doole, yor suñu njaboot Sénégal. Ñu ngi fii nag ci frontière bi, ñoom ñoo ñu autorisé ñu dugg. Ñu dugg, mu mel ne séquestration, parce que nit doo ko ni duggal sama dëkk, dem sa dëkk, mu ñëw ba dugg nga tëj ko ni ko dootoo génn. Tey ma génn sa dëkk moom amul, warul am xuloo, warul am xeex. Tey ma dugg nag, c'est un problème. Donc yéen sénégalais yi, def leen comme tous les pays du monde, ñëw leen jàppale nu def des notes urgentes pour ñu mën a génn fii, parce que on est dans la galère. Suñu xaalis yëpp jeex na. Dañ bëgg a ñibbi Sénégal.
Merci, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon li wax ji daal leer na, dégg nañ ko. Léegi daal li ci des na autorité yi jéem cee jóg, parce que lii tamit moom wax dëgg Yàlla métti na. Ñun, nous ne sommes pas des étrangers ici au Maroc. Ñun Europe lañ jógee, ñenn ñi Italie comme ni ma la ko waxee, ñenn ñi Espagne, ñii France. Ñu ñëw fii ak suñuy document légal ba pare ñun ñu du ngeen génn. Loolu moom wax dëgg Yàlla moom kenn mënu koo concevoir. Loolu daal lañ amoon lu leen wax. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Ñu bëgg na ngeen partager vidéo yi bu baax a baax a baax, ñëpp dégg ko. Bu ko defee mu dem ci kaw, autorité yi mën a def benn signal fort, ñu mën a génn. Jërë ngeen jëf.